Yonent bi. Waaw, ni ma ko gisee, jàmm rek li lañ doon ñaan, Yàlla may nañu ko. Liñ doon ñaan, suñu borom may nañu ko. Waaw, ñu dolli di sant bu baax. Ndax yoon boo gis mu yàgg rek, njëriñ ma ngi ca kanam. Te yoonu dëgg dafa yeex. Yoonu dëgg gaawul. Waaw, ñuy sant bu baax, di julli si yonent bi. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégal gépp jàmm.
Mais ni mu demee nii, est-ce que xaaroon nañu ko? Defe naa ne ni mu demee nii, ñi mu bett bëri nañu. Waaw, parce que am na ñu bëri ñu doon toog mbirum Sonko, naan bu élection yi jàllee, ñoom daal Sonko demoon nañu ba génnee ko ci mbir mi moom. Waaw, mais Yàlla dogal ne Sonko mooy wala nitu Sonko mooy falu ba Sonko nekk premier ministre. Te toogoon nañ jamono naan élection Sénégal kenn mënu koo gagné premier tour. Waaw, genre mbir yooyu, wax yooyu noonu. Génne woon nañ daal ñoom Sonko ci mbir mi.
Waaw, xam nga Yàlla moom dafa pare. Man saa su ne dama naan Vito, Yàlla pare na. Yàlla pare na. Nee naa la Sonko araw bu suñu borom araw la ba teg. Laax ko lekk moo des. Mooy lii tey. Gis nga yow bettu la. Yow soo waxee sa akulaay taala Bettu la.
dëgg la.
Man mi toog bettu ma. Waaw, ndax bi ñuy mujjee def.
Non, man xam nga sénégalais laa, man dag may wax.
Waaw de, du ma la wax. Du ma la wax yow.
Boo xoola, boo ma waxee may xel ñaar ak yooyu noonu.
Yow da ngay xam ba pare di ma bàyyi si biir. Léegi nag man loolu laay daw, li nga xam ba pare di ma bàyyi si biir, loolu laay daw Vito. Yow bettu la. Man bettu ma. Ndax gis nga yoonu dëgg dafa yeex. Yoonu dëgg gaawul. Gis nga Yàlla jëf rek lay fay ak dëgg. Gis nga soo dëggoo, ragal Yàlla, am imaan tuuti, lépp loo jublu suñu borom day ànd ak yow ci li nga jublu. Sonko loolu moo ko jàppale, loolu moo ko yeggale fi mu yegg tey mook Jomaay yépp. Ma di leen ñaanal nag nguur gi ñu nekk nii, Yàlla na nekk nguur gu sedd guy. Képp ku leen ciy yéene safaan ba, Yàlla na nga leen si jiitu. Képp ku leen di nasal lu bon, Yàlla na këpp ci sa kaw ci barke salaatul fatiha. Parce que dëgg rek mooy dëgg. Mooy ni ma la ko waxee rek, gis nga ñi nekkoon ci télé yi, toog di manigancé. Ñoom ñëpp dañ leen fayoon. Barki démb boo dégloo Aliou Sow. Aliou Sow bu Walfadjri. Ku moom xar mi nga bàyyi buum bi. Nga xam ne ñoom ñëpp dañ leen fayoon. Mooy li ma la doon wax saa su ne. Nee naa la fay bi dafa bari. Nee naa la tabaski daaw laa la waxoon ne la bu tabaski paasee dina bari ñu ñuy jënd. Ñu bari dañ leen a jënd. Waxuma nag moom dañ koo jënd. Mais moom ku moom xar mi nga bàyyi buum bi. Ñu bari dañ leen a jënd. Jënd googu ñu leen jënd nag, dañ leen doon fay xaalis bu weex tàll, moo waral ñu nekkoon ci télé yi di yàq deru Sonko. Mais Sonko gën na leen demin. Li ma doon wax ne leen Sonko dina reer ba suur, sànni leen yax yi ngeen seeñu, moom moo leen dal. Te yoonu Sonko bii aka nar a yàgg. Képp ku ko bëgg a dog yoonam, di nga fa maxe, màgget fa, say njaboot màgget fa, te du tee moom yoonam day continuer. Képp ku koy nasal lu bon, di xalaat lu bon ci moom, di ko fexee lu bon, fexe nu mu duula Jomaay, du mës a am. Li ñuy séntu ci ñoom, ñoom ñëpp ñi ngi teg seeni plan pour nu ñu yàqee naan Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay. Ki ku nekk di génn, nit ku ne di génn, Jomaay nii, Sonko nii, Jomaay nii. Lenn rek laay ñaan Jomaay.
Man nag sama émission bi dama bëgg ñuy dem ci point par point.
Point par point la ñuy dem.
Waaw, point par
Point par point la ñuy dem. Li may laaj yëpp laa lay tontu.
Waaw, fu mu toll nii da ngaa xabtalu.
Damaa xabtalu parce que jikkoy làkkat gi il faut que muy génn des fois. Man Vito noonu laa mel. Su ma des fois damay am xadar. Xam nga lu tax may am xadar? Noon yi taxawoon ngembu di wax lu ñaaw Sonko, di wax lu ñaaw Jomaay. Tey ñoom ñëpp ñoom ñoo leen jiite. Tey ñoom ñëpp ñooy seeni chef. Ñi taxawoon di yàq seeni der ci plateau yi, chroniqueurs yi, journalistes yi, sëriñ si, ku ne génn Sonko nii, Sonko nële. Sonko tey gën na leen demee, ñoom ñëpp Sonko tey moo leen yilif. Kon nañu bàyyi doomu jàmbur ji. Gis nga Sonko, araw bu suñu borom mooñ la teg ko, ñu war a lekk ñun ñëpp. Xam nga fan yee woo naa Silla, ma ne ko Sonko na nekk ministre Pame Sankal, mu réewa ba bëgg a dee. Ma ne ko lu tax ma wax loolu? Gis nga dafa am ñoo xam ni dañu bëgg a lënkonteeg Jomaay te Sonko du ci bokk. Te bari nañ ñu taxaw nag.
Ayca, loolu yëpp dinañ ci ñëw.
Waaw.
Mais laataa loolu, li ma bëggoon mooy yéen yan ngeen dund laataa nguur gi di jeex, nguuru Macky Sall gi. Waaw, parce que yaay Adama, laataa peut-être ñuy bi ñu la tàmbalee dégg carrément, da nga doon wax ak xadar, mais après peut-être nit ñi dinañ wax moytul, dañu lay nangam, dañu lay tëj, nga réeroo ci ak say mbokk parfois, réeroo ci ak say dëkkandoo parfois, yooyu noonu. Mais lan yan métit vraiment ngeen dund ci nguur gi passé laataa ñuy dem ci actualité bi?
Vito, lu metti, piège bu ne tegal nañu ko, lu metti la ñu dund ba ci suñu koñ bi, lu metti la ñu dund.
Dafa dem ba dañu séparer xeet yi. Dafa dem ba dañu séparer xeet yi. Su dara génnee fenn sax loo xam ne ci nguur gi la jógee, am na benn xeet boo xam ne ñoom rek ñoo koy féetewoo. Du ma tudd turu kenn nag. Du ma tudd benn xeet. Parce que ñun loolu indiwuñ fi. Gis nga réew boo ko yoree, da ngay yemale ñëpp nekk benn. Gis nga ku jiitu faaw xaj baw la. Il faut que nit ñi wax ci yow. Su fekkee yow ku wax rek nga jàpp yóbbu tëj. Ku wax nga jàpp yóbbu tëj, kooku du solution. Parce que li ko nasaxal ay nguuram, loolu da cee gën a bokk. Ku ne nii nga jàpp tëj. Ku ne nii nga jàpp tëj, ñi ngay jàpp tëj ñëpp dañoo am mbokk. Tam koo tëj mbokkam, kenn koo tëj 100 ci mbokkam bañ nañ la.
Wallaay.
Te su voté jotee duñ la voteel.
Wallaay.
Loolu moo leen daal. Gis nga Macky Sall dafa ñëwoon, nit ñi amoon ci moom yaakaar. Mu am kenn ku ma ci ràññee woon, ku nekk koo xam ni ku doon dem ci plateau yi, muy Abdou Mbow. Nga xam ni saa su ne dañ koy gis ci plateau yi. Ma amoon ci moom yaakaar nag. Mu nekkoon ndaw boo xam ni ndaw bu njaxlafoon la. Ndaw bu njaxlafoon la. Ma yaakaar ni moom dina jege Macky Sall ba nga xam ni su bëggee def dara dina ko ne déet. Mais dafa def ba mel ni bu bëggee def dara, ñoom dañ koy encouragé ci loolu muy def.
Gën ko cee xabtal.
Waa, gën ko cee xabtal, ne ko yow yaa fi ne, yow la ku def, demal jëm tëyi kii, demal tëji kële, demal jàppi kële. Nga dem ba yaakaar ni yow li ñàkk yi naan demi jë. Nga dem ba yaakaar ni yow genn wàll yàlla nga. Na ma yàlla baal, maa ngi jégalu ci kàddu bi ma ko waxee. Gis nga nguur, mbub moo sol la rek, da nga koy simmi, yàgg yàgg da nga koy simmi. Te soo ko solee, liggéey ci lu baax. Soo ko solee, yërëmal sa askan. Vito, ñi nekk ci àll bi dafa bari. Ñi génn Sénégal dafa bari. Vito, ñu dee dafa bari. Vito, ñi laago dañoo bari. Lépp ci mbaggu Macky Sall la wéeru. Kon tey suñu demee ba xale yi jóg taxaw ne doy na. Xale yëpp jóg taxaw ne doy na. Parce que suur nañ ko. Ndax soo demee ba yor réew, benn nit yor loo xam ni 100 nit waroon nañ ci dund. 100 nit waroon nañ ci liggéey ci société, benn nit yor ko def ko ay appartement. Di ko fayeeku yow ak sa jaboot. Man dama dem ba ci biir, ma ne ñi dañoo soxor. Dama ne ñii, du ma ne turu sàcc bi du ma ko teg, mais dama naan dañoo soxor. Bu fekkee li ñuy wane ci TikTok bi ak li ñuy wane ne ñoom ñoo ko moom, lii soxor la. Parce que dëkk boo ko jiitee, da ngay yërëm sa population. Soo jiitee dëkk, da ngay yërëm sa population. Mais amuñu ci ñun benn yërmande. Sonn nañu, xiif nañu, suñu doom yi ñu ngi ci désert bi. Vito, am na benn xale boo xam ne su ma la joxoon audioom léegi ak photo yu ma yónnee, wóor na yàlla nga tur xéewal. Ñi ngi ci àllu Maroc bi. Mu ne ma: "Yaa Adama, ñoo ngi nii seen Espagne, ñoo ngi nii dugg moo ñu dese." Barki dem mu woo ma ne ma jàpp nañ leen. Ay xale yu ndaw yoo xam ne seen at eggul 30 wala su ko eggee ci la yem. Yow léegi, yow su fekkee mënoo dimbali sa population. Yéen ñi waroon nguur gi yépp, kenn waxul Macky Sall dëgg. Képp ku taxaw télé ne ko yaa fi nekk, rayal, tëjal, defal nii, nga def lu la neex. Tey nga yaakaar ni même bu fekkee dañ ko baal wala teguñu ko ci yoon, yàlla du ko baal. Parce que ñi dee dañ ñaan ci mbaggu Sonko la, du mbaggu Sonko de. Ndax amaana suñu deful woon Sonko lu ñaaw, defuñu woon Sonko lu bon, Sonko du génn ba di bañ ba lii am tey. Ndax li am tey, yow su fekkee yow ay xale dañoo génn te yaa ngi bàyyi say jarbaat sa kër. Ay xale génn di manifester wu lu leen naqari, nga jël bal réel di leen ko tiire. Kooku dese la toog kenn dara. Ñu demoon mel ni ku nekk ci Rwanda. Nekkoon Sénégal mel ni ku nekk Rwanda. Da ngay gis ku yor pistolet def lu mu la neex te dara du la ci fekk. Mais anamu tey jeex na. Yoon boo gis mu yeex, lu neex a nga ca kanamam. Muy lii tey.
Mooy lii tey. Ñoom waa APR ak ñi nga xamante ne ñoo nekkoon àndandoowu Macky Sall, lan mooy doon seen mujj wala seen taxawaay, lan mooy doon?
Seen mujj dara du ci baax, te daañu yéex a jël nguur gi nag. Seen opposition bi ñu taxawal nii pour di opposé wu, di xas Sonko, di ŋàññi Sonko, nee naa la nit dina fi juddu ba sëyi fi ba màgget te duñu jëlaat nguur gi. Lii man maa la ko wax.
Ah bon?
Te fas ko denc. Nit dina fi juddu ba sëyi fi ba màgget fi, ñoom du ñu jël nguur gi. Gis nga nguur kenn du ko yor ci soxor. Nit ñi ñoo doyal. Gis nga keroog boo demoon ambassade fa ma voté, fi ma voté man ci Mauritanie, da ngay xam ni sénégalais yi, jeunes yi ñoo pare. Jeunes yi ñoo doyal. Képp ku woote fa nga woote jóge woo fa, da nga fa taxaw. Ñun suñu oto pour ñu gaare ko sax dañoo am problème. Ñi voté woon ñëpp dañoo taxaw di xaar. Nit ñëpp ngem bu taxaw xaar. Gis nga nguur kenn du ko yor ci soxor. Nguur kenn du ko yor ci ma moom ñëpp lu ma neex def, ku ma neex rey, ku ma neex tëj.